بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, jullee ko sëlmal ci ab yonentam Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaab al-mashi ila salaa. Sunu jotaay bi mujj ñu ngi àndoon ak musannifu rahimahullahu taala ci gannaaw bu ñu jullee ñaari rakk, gannaaw bu ñu jullee ñaari rakk ba sëlmal, maanaam jàngale na melokaanu julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ñaari rakk, ginnaaw gi mu daal di sëlmal. Waaye ba mu sëlmalee wéel na wax ji rahimahullah, nee na: wa in kaanat alsalaatu akthara min rak'atayni nahada mukabbiran ala suduri qadamayhi ida faraga min altashahhud alawwal wa ya'ti bima baqiya min salatihi kama sabaq, illa annahu la yajharu wala yaqra'u shay'an ba'da al-fatiha, fa in fa'ala lam yukrah. Nee bu fekkee julli gi ngay julli nag dafa ëpp ñaari rakk, nañ jël misaal julli timis. Julli timis ëpp na ñaari rakk, naka noonu julli gee ëpp na ñaari rakk. Nee na bu fekkee julli gi ngay julli dafa ëpp ñaari rakk, nee na bu boobaa nahada, nee na da ngay jug, da ngay jug. Nee na da ngay jóg mukabbiran, kabbar. Foofu na ñu bàyyi xel mooy takbiratul intiqaal, kenn warta bàyyi ba yegg ci fa nga jëm doo ko wax. Comme nañ koy gisee léeg-léeg ci imaam yi bari, dañuy jóge ci bërëb war a jëm ci beneen bërëb ci biir julli gi, mais dañuy bàyyi ba yegg ca jotaay boobu doo ko wax allahu akbar. Loolu njuumte la. Mais jamono ji ngay départ di bëgg a dem ca bu doon ab taxawaay la masalan, da ngay wax allahu akbar doog a jug. Kon fii moo tax mu ni nahada mukabbiran, dafay jug mu wax allahu akbar, waaye ala suduri qadamayhi. Waaw, lii mooy madhabu cheikh, mooy suy jug tànkam yooyu lay samp, jafandiku ci ay luppam jug. Loolu mooy madhabu cheikh. Waaye am na ñeneen ñu wax lu wuuteeg wax ji, te mooy ida kaana yanhad, fekkee dafay jóg, yactamidu ala yadayhi. Waaw, yactamidu ala yadayhi. Waaye moom rahmatullahi alayhi ni madhab bi demee la demee. Xanaa bi la ñoom liñ gis mooy su fekkee dafay jóg dafay jafandiku ci ay tànkam, mooy tànk yooyu nga sampoon ci suuf, jël catu baaraam yi nga jubale ko xibla. Sooy jóg catu baaraam yooyu ngay samp, teg say loxo ci say bëtu oom wala boog ci lupp yi nga appuyé wu nga jóg. Waaye am na ñeneen ci borom xam-xam yi ñu wax lu wuuteeg wax jooju. Jàngoon nañ fii ci sifatu salaa, Cheikh Albani rahimahullah dafa wutal masala bi tarjama xaasa. Waaw, nit ki suy julli war a jóge ci rakka bu tóol jëm ci beneen rakk, li muy def mooy dafay jafandiku ci ay loxoom doog a jóg. Kon fii nee na buy jóg dafay kàbbar, jafandiku ci bu sampee ay tànkam, mooy catu baaraam yi.
Suy jug noonu lay jógee. Ida faraga min atashahhud al awwal, su fekkee dafa pare ci taaya bu njëkk bi. Mu ni wa yati bi ma baqiya min salaatihi kama sabaq. Nee na bu ko defee mu indi li des ci julleem comme ni mu weesoo, yaani comme ni mu jullee woon ñaari rakk yu njëkk yi, noonu lay indee li des ci julli gi. Waaye nag mu ne illa annahu laa yajharu, nee na ñaari rakk yu mujj yooyu du ci béral. Maanaam julli gi nag, julli gi muy wax nii mooy julli gu ñuy béral, ci misaal julli timis wala julli gee. Bu dee julli timis, benn rakka bi ngay indi gannaaw ñaari rakka yi nga njëkk a julli doo ko béral. Loolu rek moo ko wutaleeg rakka yi nga njëkk a julli. Waaw, waaye la nga defoon ca rakka yi ko jiitu rek ngay def. Waaw, moo tax fii mu ni illa annahu la yajharu, waaye wala yaqra'u shay'an ba'da al-fatiha. Nee na du jàng nag gannaaw ba mu jàngee fatiha, du jàng dara ci alquran. Mu ne nag fa in fa'ala lam yukrah, su fekkee dafa def loolu, jëfam jooju kenn sibu ko. Li mu bëgg a wax fii mooy al fi'lu jaiz, maanaam jëf ji dagan na, waaye nekkut lu ñuy saxoo di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci julli ñeenti rakk wala julli ñetti rakk, sax na ni léeg-léeg su jàngee faatiha ci rakka bu mujj boobu wala ci ñaari rakka yu mujj yi, dana ca jàng ci lenn ci laaya ci alquranul karim. Loolu sax na, waaye loolu dañuy wax ni dafa bokk ci jëf yi mu doon jëf léeg-léeg. Li ëpp lu mu daan def moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ñaari rakk yu mujj yi da ciy jàng lan? Fatiha dong. Loolu moo ëpp ci ay jëfam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye su ko defee tamit def na lu dagan. Moo tax fii mu ni fa in faala lam yukrah, maanaam jëfam jooju kenn sibu ko, ndax sax na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye li ñuy bañ mooy mu daawama, mooy nga koy saxoo nag foo toll rek ci sa ñaari rakk yu mujj yooyu nga fay jàng fatiha ak leneen ci alquran, mooy leneen laaya. Déedéet, loolu soo ko defee juyoo nga ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu sharixu xafidahu llah: ida kanat alsalatu akthara min rak'atayn nahada ba'da tashahhud al-awwal was-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam mukabbiran rafi'an yadayhi ma'a hadha at-takbir, li hadithi Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma fi sahih al-Bukhari, wa qad taqaddama inda takbirati al-ihram. Nee na su fekkee julli gi dafa ëpp ñaari rakk, nee na aji julli gi dafay jug gannaaw ba mu taaya taaya bu njëkk, waaye julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mukabbiran, kabbar. Maanaam jug gi dafay ànd ak lan? Dafay ànd ak kabbar, mooy qawlu allahu akbar. Waaye rafi'an yadayhi inda takbir, su ko neexee ci jotaay boobu noonu mu toog war a jug, su ko neexee mu yëkkati ay loxoom kabbar jug. Waaye su ko neexee mu kabbar, bu jugee ba taxaw mu yëkkati lan? Mu yëkkati ay loxoom. Mu ne loolu li koy tegtale mooy xadiis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Loolu weesu nañ tudd ko ci ba ñuy wax ci takbiratul ihram. Mu ne wa yati bima baqiya min salaatihi, gannaaw ga nag mu indi li des ci julleem, illa annahu la yajharu wala yaqra'u shay'an ba'da al-fatiha. Lu dul ni moom ñaari rakka yooyu muy indi te mu mujj ci julleem du ci béral, waaye tamit du jàng dara ci ginnaaw fatiha. Mu ne li xadiisi Abi Qatada radiyallahu anhu wa fiihi wa yaqra'u fi rak'atayn al-ukhrayayni bi fatihati al-kitab, rawahu al-Bukhari wa Muslim, wal lafdu li Muslim rahimahum allah. Mu ni Du jàng ci ñaari rakkaam yu mujj yooyu gannaaw fatiha dara. Mu ne loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abi Qataada, yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne nekk na ci xadis boobu, mu ni wa yaqra'u, mu jàng fi rakaatayni, ci ñaari rakkaam yooyu, al uxrayayni, yi nga xamante ni ñoo mujj, bi fatihatil kitaab. Waaw, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan def bu yegg si waan ci ñaari rakk yu mujj yooyu, la muy jàng mooy lan? Mooy fatihatul kitaab donc. Kon lii laa doon wax sànq, mooy aglabu axwaalihi alayhi salaatu wassalaam, mooy li ci ëpp ci fatiha dong la daan yem, daaw ci dolli leneen. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim, wa lafdu li al imam Muslim rahmatullahi alayhi. Mu ni walahu an yaqra fi rak'atayn al-uxrayayn min al-duhri wal-asri li xadiisi Abi Saciidin al-Xudri radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqra'u fi salaati ad-duhri fi rak'atayn al-uulayayn fi kulli rak'atin qadra 30 aaya wa fi al-uxrayayn qadra 15 aaya aw qaala nisfa dhalik, wa fi al-asri fi rak'atayn al-uulayayn fi kulli rak'atin qadra qiraa'atu 15 aaya wa fi al-uxrayayni qadra nisfi dhalik, rawahu Muslim. Waaye mu ni walahu ay walil musalli, kii julli nee na mën na jàng ci ñaari rakkaam yu mujj yooyu ci jullik tisbaar wala jullik timis, ci ñaari rakkaam yi nga xamante ni ñooy rakka yu mujj yi, ci rakka bu ne mu jàng fa lu tolloo 30 laaya, qadra 30 aaya. Waaw, wa fil uxrayayni, ci mujj yi mu jàng ca qadra 15 aaya, mu jàng ca lu tolloo 15 laaya. Waaw, aw nisfa dalik, wala mu jàng genn wàllu lool, wala mu jàng genn wàllu lool. Afwan de, duma xadis bi. Tayib, dani moom aji julli gi mën na jàng ci ñaari rakkaam yu mujj yi ci jullik tisbaar ak jullik takkusaan. Loolu li koy tegtale mooy xadisu Abi Saïd al-Xudri, yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon daan jàng ci jullik tisbaar ci ñaari rakkaam yu njëkk ya. Ci rakka bu ne ci ñaari rakkaam yooyu dafa daan jàng lu tolloog 30 laaya. Mu ne ci ñaari rakka yu mujj yi da ci daan jàng lu tolloog 15 laaya, wala boog mu jàng genn waalu lool, genn waalu 15 laaya. Mu ni bu dee jullik tàkkusaan, bu dee jullik tàkkusaan ci ñaari rakka yu njëkk ya, nee na ci rakka bu ne dafay jàng lu tolloo 15 laaya, dafay jàng lu tolloo 15 laaya. Waaye bu fekkee yu mujj yi mu jàng genn wàllu 15 laaya. Kon hada al xadis, xadis bi day tegtale ni kon ñaari rakka yu mujj yooyu mën nañ faa jàng lenn ci laaya alquran. Waaye daabit bi, tënk bi mooy lan? Mooy nekkul looy saxoo. Li war ëpp ci say jëf nga koy jëf ci sa julli mooy ñaari rakka yu mujj yi moom de bari looy jàng faatiha kese. Waaye boo defee léeg-léeg nag, ci misaal jullik tisbaar, nga jàng ci sa ñaari rakka yu njëkk yi lu tolloo 30 laaya ci rakka bu ne, sunnaal nan ci ñaari rakka yu mujj yi rakka bu ne nga jàng lan 15 laaya. Wa fil asri, bu dee jullik tàkkusaan, sa ñaari rakka yu njëkk yi soo jàngee 15 laaya, léeg-léeg sa ñaari rakka yu mujj yooyu nga jàng fa lu tolloo saba ayat, saba ayat.
Wala sab wa nisf. Kon loolu day wane maanaam ni hada yaani qiraa, loolu lu dagan la, comme ni ko almusannifu waxee, fa in faala lam yukrah, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko def. Qala rahimahullah: thumma yajlisu fi tashahhud athani mutawarrikan, yafrishu rijlahu alyusra wa yansibu alyumna wa yukhrijuha an yaminihi wa yaj'alu ilyatahu ala al-ardi, fayati bitashahhud al-awwali, thumma bis-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, thumma bid-du'a'i, thumma yusallim. Nee na moom al-musannif rahimahullah, gannaaw ba mu jullee nag ñaari rakka yooyu ñu doon wax ni moo des ci julli gi, nee na yajlisu, dafay toog, fi tashahhudi thani, ci ñaareelu taaya, parce que julli gu am boog julli goo ëpp ñaari rakka moom faaw mu am lan? Moom ñaari taaya. Waaw, moo xam julli ñetti rakka la wala julli ñeent la. Julli ñett, masalan timis bi ñu jóge, bi imaam jullee ñaari rakka dafa toog taaya, ginnaaw gi mu jug indiwaat beneen rakka bi des. Kon lan moo des léegi? Toog taaya. Moo tax fii mu ni thumma yajlisu fi tashahhudi thani, dafay toog ci taayam bu mujj bi, mutawarrikan. Mutawarrikan, wax na lan mooy tawarruk: mooy yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna wa yuxrijuhuma an yaminihi, waaye wa yajcalu ilyatahu ala al ardi, mooy sa tànkub càmmoñ bi moom ngay jël nga dugal ko ci ron suufu tànkub ndeyjoor bi, nga jël tànkub ndeyjoor bi nga samp ko, nga samp ko, jël sa toogukaay bi, sa dijukaay bi, nga dij ko ci suuf. Loolu mooy jalsatu tawarruk. Wuteeg jalsa bi njëkkoon a wax, mooy jalsatul iftirash. Jalsatul iftirash, sa toogukaay bi yaa ngi koy teg ci lan? Yaa ngi koy teg ci tànkub càmmoñ bi, samp boobu ndeyjoor bi. Mais bi tànkub càmmoñ bi ngay jël nga dugal ko ci suufu ndeyjoor bi, samp boobu ndeyjoor bi, jël sa toogukaay bi nga teg ko lan? Teg ko ci suuf. Nee na kon toogaay boobu noonu ngay toogee. Loolu nag mooy julli boo xamante ni dafa am lan? Dafa am ñaari taay. Kon njuumte la léeg-léeg nit kuy julli julli koo xamante ni dafa am benn taaya dong, muy toog toogaay la ak tawarruk. Te loolu ngay gis léeg-léeg ci mbokk yu bari. Loolu nag li ko waral mooy ñàkk jàng lu aju ci mbir yi ni mel. Bal sax la gis ay muxaalafaat yoo xamante ni nit ki bu fekkoon mi ngi yittewoo di jàng bunt bu màgg bii te mooy julli, da nga gis ni du ci tàbb. Waaw, te day yàgg ci sunna lool léeg-léeg boo ko seetloo. Waaw, dafay yàgg ci sunna lool. Li koy waral nag mooy ñàkk jox yitte hadil masail, toog di ko jàng wala di ko déglu, xam naka la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon julle. Kon nee na ci jotaay boobu noonu lay toogee. Su toogee noonu nag, nee na fa yati, mu daal di indi bi tashahhudi al awwali, thumma bi salaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam, thumma bi du'aai, thumma yusallim. Li mu namm fii nag thumma yati bi tashahhudi al awwal, mooy taaya ba mu waxoon fi tashahhudi al awwal moom lay indi fii. Taaya boobu lay waxaat ci jotaay bi. Waaye nag thumma, topp ca taaya boobu, yusalli ala nabi, dafay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, thumma bi du'a, topp ci nag mu ñaan. Waaw, topp mu ñaan. Gannaaw gi lan moo fa topp? Thumma yusallim, gannaaw gi mu daal di sëlmal. Yaqulu sharixu xafidahu llah: yajlisu fi tashahhud athani min salati almaghribi wa salati arrubaiya mutawarrikan.
Naasiban qadamahu alyumna qaa'idan ala maq'idatihi, li xadiisi Abi Humayd fi wasfi salaati annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fiihi: fa ida jalasa, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam, fi rak'atayni jalasa ala rijlihi alyusra wa nasaba alyumna, wa ida jalasa fi rak'ati alaxirati qaddama rijlahu alyusra wa nasaba aluxra wa qa'ada ala maq'idatihi. Rawahu al-Buxaari. Ashaarixu nee na dafay toog ci taayam ñaareelam boobu, tashahudu thani min salaati almaghrib, moo xam jullik timis la, wa salaati rubaiya, moo xam jullik ñeent la, ci misaal jullik gee. Nee na dafay toog ci taayam bu mujj bi mutawarrikan, tuddee jalsatu tawarruk, mooy bi ma doon wax léegi. Mu ni naasiban qadamahu lyumna, sampu tànkub ndeyjoor. Waaye rot na ci sunna nag léeg-léeg lal ko, rot na ci sunna léeg-léeg nga lal ko nii, nga bañ koo samp mais nga def ko nii. Mafhum? Waaw. Nee na bu ko defee nga samp sa tànkub ndeyjoor, waaye nag qaa'idan, mu toog ala maqidatihi, mu toog ci toogukaay. Xam ngeen toogukaay? Mafhum? Tayib. Nee na mu toog ci toogukaay. Nee na loolu li xadiisi Abi Xumayd, li koy tegtale mooy xadiis Abi Xumayd fi wasfi salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy melal julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa fiihi, nekk na ci xadis boobu, mu ni fa ida jalasa, su toogaan, ay annabi, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musaana toog fi rakaatayni, ci ñaari rakka yi, nee na jalasa ala rijlihi al yusra, dafay toog ci tànkub càmmoñ bi, waaye wa nasaba al yumna, mu daal di samp bu ndeyjoor bi. Lii nag mooy al jalsatu at-tashahhud al awwal, mooy taaya bu njëkk bi. Mu ni wa ida jalasa nag, bu toogee fi rakaati al axira, bu toogee nag ca rakka bu mujj ba, mooy rakka ba muy mujjee julli, nee na qaddama rijlahu al yusra wa nasaba al uxra. Nee na qaddama, yaani dafay jiital, dafay jël tànkub càmmoñ bi mu jiital ko, yaani rof ko ci suufu bu ndeyjoor bi, waaye wa nasaba al uxra, mu samp beneen bi, ay wa nasaba rijla al yumna, tànkub ndeyjoor bi. Waaye nee na wa qaada, mu toog ala maqidatihi, ci toogukaayam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis boobu rawahu al Buxaari. Mu ne nag wa xaasilu ma taqaddam, buñ la doon tënkal li weesu lépp, buñ ko doon tënk, mooy anna al musalli, kii julli ci boppam, yajlisu mutawarrikan fi tashahhud al axiri min alsalawat allati laha tashahhudaan. Waaw, bu ma la doon tënkal daal li weesu mooy aji julli gi dafay toog toogaay bi ñu tuddee ak tawarruk ci taayam bu mujj ci bépp julli boo xamante ni dafa am ñaari taaya. Loolu mooy tënk bi. Yow daal jàppal ni bépp julli boo xamante ni dafa am ñaari taaya, taaya bu mujj ba toogaay ba nga fay toog mooy jalsatu tawarruk. Kon bul julli mukk julli boo am ñaari rakka la am ngay toog toogaay tawarruk. Loolu ku la gis nga koy jullee dana xam ni kii réere na sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci wet gi, ndax yonente bi daawul toogee noonu ci ñaari rakk, salawatullahi wa salaamu alayhi. Mu ne nag wa ma siwa dalik, lu mooy lool nag, lu mooy julli bu am ñaari taaya, nee na fa innahu yajlisu muftarishan, dafay toog jalsa al iftirash. Mu ni yafrishu rijlahu al yusra wa yajlisu alayha, wa takunu rijlu al yumna mansubatan mustaqbilan bi asaabi'iha alqiblata fi jalasati salaati kulliha. Li ngay def mooy da ngay lal tànkub càmmoñ bi diju ci nga toog ci, jël bub càmmoñ bi nga samp ko, waaye nga jël catu baaraam yi nga jubale ko fan? Alqibla. Loolu nag maanaam jubale xibla googu moom ci sa mboolem julli nga koy def, maanaam catu baaraam yi Doo ko mooyale xibla. Lu dul nag léeg-léeg nga jëfandikoo sunna boobu nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daawul samp tànk, mais léeg-léeg mu lal xaake. Waaye lu ko mooy baaraam yi moom soo toogewul noonu fi mu war a jublu mooy fan? Mooy alqibla. Mu ni wa yati fi tashahhud al axiri bitashahhud wasalaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam wa duaai wassalaami kama faala fi salaati thunaiya. Nee na wa yati mu indi almusalli aji julli gi. Lan lay indi? Mu ni mu indi ci fi tashahhud al axiri bi tashahhud, taaya bu mujj boobu dafa indi taaya, mooy taaya bi ñu jàngale woon ci taaya bu njëkk bi. Waaye wa salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa duaai ak ñaan, waaye wa salaami ginnaaw gi nag mu sëlmal, kama faala comme nam ko defee woon fi salaati thunaiyati, ñaari julli gi nga xamante ni ñaari rakka képp la, ñaari rakka dong la. Naam. Yaqulu almusannif rahimahullah: wa yanxarifu alimamu ila almamumina ala yaminihi aw ala shimalihi, wala yutilu alimamu aljulusa ba'da alsalami mustaqbila alqibla, wala yansarifu almamumu qablahu, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: inni imamukum fala tasbiquni birruku' wala bisujud wala bilinsiraf. Almusannif nee na wa yanxarifu al imam, imam dafay wëlbatiku ilal ma'mumin, jëm ci ñim doon jiite, di doon julli ci ginnaaw, ala yaminihi. Buy wëlbatiku nag mën na wëlbatikoo wetuk ndeyjooram, maanaam buy jàkkaarloo al ma'mumin gannaaw ba mu sëlmalee mën na wëlbatikoo wetuk ndeyjooram, wala boog mu wëlbatikoo wetuk càmmoñam, ñaar yépp mën na ko def. Waaye nag mu ni wala yutilu al imaamu al julusa ba'da salaami mustaqbil al qibla. Nee na imaam warta guddal toogaayam boobu mu toog gannaaw ba mu sëlmalee jàkkaarloo qibla bi dong, toog fa rek te woo wëlbati. Nee na bu mu def loolu, bu mu maanaam jotaay boobu bu mu ko guddal. Mu ne nag wala yansarifu al ma'muumu qablahu. Waaw, nee na al ma'muum kiy julli ci ginnaaw imaam bu mu ko njëkk a insiraaf. Donte wax ji xëy na shaarix bi dana ci ñëw léegi, liñ ci namm fii al insiraaf huna mooy at taslim, maanaam ma'muum bu mu njëkk a sëlmal, njëkk a sëlmal imaama. Imaam dañ koo jiital lan pour nga roy ko, su kàbbaree nga kàbbar, su rukkooee nga rukkoo, lu mu def nga def, bu sëlmalee nga sëlmal. Mu ne nag fii donte wax ji foofu la gën a jëm, ash-shaarix dina ci ñëw léegi. Kon nee na wala yansarifu al ma'muum qablahu, ma'muum bu mu njëkk a sëlmal imaam, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni inni imaamukum, man seen imaam la. Imaam la ci lépp alayhi salaatu wasalaam, ci julleeg ci dudul julli, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye wax ji ci julli la jëm, man inni imaamukum, man seen imaam la. Kon fala tasbiquuni, bu leen ma jiitu bir rukuuci, ci rukuu, naka noonu wala bi sujud, bu leen ma jiitu ci sujud, wala bil insiraaf, bu leen ma jiitu ci sëlmal. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: ba'da salaami yansarifu alimamu ila almamumina an yaminihi aw an shimalihi, wala yaltazimu ixda alxaalayn, li xadiisi Abdillah bni Mas'ud radiyallahu anhu qaal: laa yajcal axadukum lilshaytaani shay'an min salaatihi yara anna xaqan alayhi an laa yansarifa illa an yaminihi, laqad ra'aytu annabiya sallallahu alayhi wa sallam kathiran Yansarifu an yasaarihi, rawahu albuxaari wa Muslim. Nee na gannaaw ba imaam sëlmalee, dafay wëlbatiku mu jàkkarloo ña mu jiite woon, moo xam ci wetuk ndeyjooram wala ci wetuk càmmoñam, bu mu ci wëlbatiku. Mu ni wala yaltazimu ixda alxaalayn, bu mu saxoo rek di wëlbatikoo benn wet. Yaani yow bul saxoo saa boo sëlmalee rek di wëlbatikoo wetuk ndeyjoor di jàkkaarloo ñi nga jiite, déedéet, bul saxoo lool di ko def. Waaw, del def léeg-léeg nga wëlbatikoo wetuk ndeyjoor, léeg-léeg nga wëlbatikoo wetuk càmmoñ. Moo tax fi mu ni wala yalzamu ixda alxaalayn, ñaari anam yooyu bu mu ci saxoo benn. Mu ni loolu li koy tegtale mooy xadis Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaj'al ahadukum lishaytaani shay'an min salaatihi, bu kenn ci yéen di jagleel seytaane lenn ci julleem. Seytaane loo ko mën a xañ ci sa julli rek xañ ko ko, ndax dafa yittewoo sa julli. Li muy njëkk a yittewoo ci sa julli moom, fexe ba julli googu moom doo ci am dara. Waaw, mooy boo xasee dugg ci julli moom dana la jax-jaxal sa xel mi fu ne mu yóbbu. Waaye ànd ak loolu moom bu ko may dara dara sa julli, foo mën a juyoog moom rek mbas ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko def. Kon bul may seytaane mu am lenn ci sa julli. Moo tax fii mu ni moom dafa gis lii dëgg mooy dafa gis ni kii julli sax li mu war a def mooy su jiitee aw nit ba sëlmal war a wëlbatiku jàkkaarloog ñoom, mu jël wetu ndeyjoor gi bàyyi bu càmmoñ. Ndax nee na moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaw, mu ne laqad raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kathiran yansarifu an yasaarihi. Mu ne ndax moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, no, afwan, jaaraat ci xadis bi. Nee na laa yaj'al ahadukum li shaytaani shay'an, bu kenn ci yéen jagleel shaytaani lenn ci jullem. Mu ne yara anna xaqan alayhi, li mu gis te muy dëgg mooy an laa yansarifa illa an yaminihi. Nee na bu mu wëlbatiku lu dul ci wetu ndeyjooram. Waaye nee na moom laqad raaytu nabiya, nee na moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kathiran yansarifu, nee na buy wëlbatiku, nee na dafa daan wëlbatiku ci wetu càmmoñam, ci wetu càmmoñam. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Waaye wa fi saxiixi Muslim, ñëw na ci saxiixi Muslim, an Suddi qaal sa'altu Anasan kayfa ansarifu ida sallayt, an yamini aw an shimali aw an yasaari? Qaal amma ana fa aktharu ma raaytu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yansarifu an yasaarihi. Waaw, nee na ñëw na ci saxiix Muslim, ñu toxalee ci Suddi, nee na damaa laaj Anas ni ko waaw, man su may julli, su ma jullee ba sëlmal, su may wëlbatiku, ndax damay wëlbatiku sama wetu càmmoñ wala sama wetu ndeyjoor? Anas ni ko de, bu dee man de, li ëpp ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daan def mooy dama ko daan gis buy wëlbatiku, muy wëlbatiku ci wetu càmmoñam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fii nag alchaarixu mu ni wala tanaafi bayna ma jaa fi alxadithayni min dikri alkathra, li anna kulla min alsaxaabiyayni axbara bima yaclamuhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam ñaari xadis yi amuñu ak woroo, amuñu ak dàqante bu ne seen biir, ndax ku nekk ci ñaari saxaaba yi dafa nettali lim gis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daan def. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg buy wëlbatiku da daan wëlbatiku ci wetu càmmoñ gi, waaye léeg-léeg nag mu wëlbatiku ci wetu ndeyjoor. Kon yow miy julli jiite aw nit, soo sëlmalee bul saxoo benn wet dong. Léeg-léeg ñu gis ñoo xamante ni wetu ndeyjoor rek nañuy saxoo, wetu ndeyjoor gi la nit ñi wëlbatiku. Déedéet, dee ko def lu bari, waaye léeg-léeg tamit del def sa wetu càmmoñ ji ngay wëlbatikoo noonu bu fekkee da ngay jàkkaarloo ñi nga jiite. Qaala xafidahu llah, mu ni wala yutilu al imaamu aljulusa ba'da assalaami mustaqbila alqibla. Mu ni imaam warta guddal toogaayam boobu gannaaw ba mu sëlmalee jàkkaarloo penku bi. Mu ni bal yajlisu, dafay toog qadra ma yaqulu allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Mu ni imaam toogaay boobu muy toog dafay toog kéem lu muy wax lan kàddu gi, mooy allahumma, gannaaw ba mu waxee astaghfirullah astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Maanaam diire bu toll noonu lay toog jàkkaarloo alqibla. Ginnaaw ba mu ko waxee ba noppi nag dafa war a wëlbati ko, soit mu wëlbati ko wetu ndeyjooram wala mu wëlbati ko wetu càmmoñam. Mu ne loolu li koy tegtale mooy xadiisu sunu yaay Aïcha radiyallahu anha qaalat kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida sallama lam yaq'ud illa miqdaara ma yaqul allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabarakta ya dal jalali wal ikram, rawahu Muslim. Yaa Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na su masaana sëlmal ci julli, nee na daawul toog gannaaw ba mu sëlmalee lu dul lu tolloog lu muy wax kàddu gi, mooy allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Xadis boobu rawahu Muslim. Kon ñu gis ni lii mooy limitu toogaay boobu, maanaam lu tolloog li ngay wax kàddu gi. Kon léeg-léeg njuumte la, dañ koy gis lu bari ci julli ci yenn jàkka yi, imaam dafay sëlmal rek wëlbati ko. Lii sunna ci jotaay boobu mooy boo sëlmalee rek waroo sëlmal rek wëlbati ko, mais da ngaa war a sëlmal wax fa kàddu gi, wax astaghfirullah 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 ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Ginnaaw gi nga doog a wëlbati ko. Loolu mooy sunna. Naka noonu warute yàgg, waroo toog foofu di def say azkar jublu penk, déedéet. Soo ko defee wute nga li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan def. Qaala xafidahu llah walxadis axrajahu Muslim fi saxiixihi an Anasin radiyallahu anhu qaal salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin falamma qada as-salaata aqbala alayna biwajhihi faqaal ayuha nnaas inni imaamukum fala tasbiquuni birrukuuci wala bissujudi wala bil-insiraaf wala bilqiyaami wala bil-insiraaf. Alxadis. Kon wax ji mu wax ne alxadis, ay alxadis alladi dakarahu almusannif rahimahullah, nee na xadis boobu axrajahu Muslim, imaam Muslim moo ko génne ci saxiixaam, toxalee ko ci Anas radiyallahu anhu mu ne salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf leen a jiite benn bis. Ne fa lamma qada salaata, nee na ba mu sëlmalee ci julleem googu, nee na aqbala alayna bi wajhihi, nee na dafa wëlbatiku jàkkaarloog ñun. Nee na fa qaala, mu daal di wax moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayuha nnaas inni imaamukum, man de seen imaam la, fala tasbiquuni bi rukuu, bu leen ma jiitu ci rukuu, wala bi sujud, bu Bu leen ma jiitu tamit ci sujud. Wala bil qiyaam, bu leen ma jiitu ci njëkk taxaw, njëkk maa jug taxaw. Wala bil insiraaf, waaw, bu leen ma jiitu tamit ci sëlmal. Moo tax fi alchaarixu xafidahullah mu ne wal muraadu bil insiraaf assalaam. Li ñu namm fii ci al insiraaf mooy assalaam. Limaada? Mu ne li annahu dukira maa alrukuuci walsujudi walqiyam, wa qad fassarahu annawawiyu bidalik fi sharxihi hada alxadis fi saxiixi Muslim. Wa yadullu lahu xadisu Thawban radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida nsarafa min salaatihi istaghfara thalathan wa qaal: allahumma anta assalaam wa minka assalaam, tabarakta ya dal jalali wal ikram. Rawahu Muslim. Nee na almuraadu bil insiraaf, li ñu namm ci al insiraaf fii mooy assalaam, mooy sëlmal. Kon def leen a tere ñu bañ koo jiitu moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sëlmal. Mu ni li tax loolu? Mu ni ndax insiraaf dañ koo lënkaleeg mbir yi, dañ ko lënkaleeg lan? Ar rukuu, lënkale koog ak sujud, lënkale koog taxaw. Waaw, te noonu la ko Nawawi rahmatullahi alayhi faram fàccee ba muy faram fàccee saxiixu Muslim. Xadis bi noonu la ko faram fàccee. Waaye mu liy gën a tegtale ni liñ ci namm mooy sëlmal mooy xadisu Sawbaan, al na ko Yàlla gërëm. Nee na yenent bi nekkoon na moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ida nsarafa min salaatihi, ida nsarafa min salaatihi ay ida sallama min salaatihi. Moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana sëlmal ci julleem, nee na istaghfara thalathan, nee na dafay jéggalu ñett, dafay wax maanaam astaghfirullah ñetti yoon. Waaye nee na ginnaaw gi mu wax allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya dal jalali wal ikram. Xadis boobu rawahu Muslim. Qala almusannif rahimahullah: fa in salla maahum nisaun insarafa annisaau wa thabata alrijalu qalilan li an la yudriku man insarafa minhun. Nee na fa in salla maahum, su fekkee dafa julli ànd ak ñoom nisaun aw jigéen, maanaam dañuy julli mais am na ay jigéen ñu ànd ak ñun di julli. Foofu li war jigéen ñi mooy su imaam sëlmalee rek dañoo war a génn, ñoom dañoo war a génn dem seen yoon. Moo tax fi mu ni fa in salla maahum nisaun insarafa nisaau, maanaam jigéen ñi su imaam paree rek dañoo war a génn. Waaye wa sabata rijaalu qalilan, maanaam góor ñi nag des tuuti ci jàkka ji. Limaada? Mu ni li alla yudriku man insarafa minhunna, ngir ñu bañ a dab kenn ci ñoom ñi génn. Li mu bëgg a wax mooy dañ leen war a mën a ba dañ leen a war a bàyyi ba ñu dem ba sori, après ñun ñu doog a génn dem. Limaada? Lan moo tax? Lan lañuy daw? Ixtilaat. Ixtilaat mooy jaxasoo. Yaa ixwa, lii julli la, maanaam julli nit ñi dañoo génn seeni kër ñëw ci néegu Yàlla yi ngir dab si ngërëmande sunu boroom ak tiyaabay sunu boroom subhanahu wa taala. Ci bërëb bii lañuy dawee lan? Al ixtilaat. Kenn yaakaarewu ko fi, mais dañ ko fi daw. Kon beneen bërëb bu dul bërëb bi moom min baabi maada, min baabi awla wala déet. Yaqulu shaarixu xafidahu llah, mu ni yadullu lidalika xadisu Ummi Salama radiyallahu anha qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida sallama qaama annisaau xiina yaqdi taslimahu wa yamkuthu fi muqaamihi yasiran Qabla an yaquuma. Qaala alqaa'il ahad arruwaat: nara wallahu a'lam, nara wallahu a'lam anna dhalika kaana likay yansarifa annisaa'u qabla an yudrikahunna ahadun min arrijal. Rawahu albuxaari. Nee na li tegtale loolu ni li nekkoon njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu mosaana sëlmal ci julli boo xam ne dafa am ay jigéen ñu ko teewe, bu ñu mosaana sëlmal dañuy xaar tuuti ba jigéen ñi dem, ñu doog a génn ñoom. Nee na xadiisu Ummi Salama moo koy tegtale. Ummu Salama nee na, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na su masaana sëlmal, nee na jigéen ñi dañuy jug. Masaana sëlmal, jigéen ñi dañuy jug. Waaye nee na wa yamkutu fi muqaamihi yasiran, waaye mu des ci bërëb boobu toogoon moom ab diir lu jiitu muy jug. Nee na qaala al qaa'il, ay ahad ruwaat solo xadis bi, nee na nara wallahu aalam, maanaam li ñu gis daal te Yàlla rek moo xam, mais li ñu gis ni moo taxoon muy def defin woowu moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy dafa doon bañ moom góor ñi jaxasoog lan, jaxasoog jigéen ñi. Mooy dafa bëggoon jigéen ñi dem, kay yansarifa nisaau, jigéen ñi dem lu jiitu lan, lu jiitu góor ñi di leen dab, lu jiitu kenn ci góor ñi di leen dab. Bu ko defee boobu, bu boobaa ixtilaat, jaxasoo daal di am. Naam, ana waqta afan. Naam, kon mu ne xadis boobu rawaahu albuxaari wa rawaahu aydan annasaa'i, wa lafduhu, ay wa lafdu annasaa'i, anna annisaa fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kunna ida sallamna min alsalati qumna, wa thabata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man salla min arrijali ma shaa Allah, fa ida qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaama arrijaalu. Mu ne naka noonu xadis bi rawaahu annasaa'i wa lafdu annasaa'i, moom lafdu xadisam mooy lan? Mu ni jigéen ñi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekkoon bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaana sëlmal ci julli, nee na qum na, dañuy jóg, su sëlmalaan rek dañuy jóg. Waaye nee na wa sabata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sax, yaani des ci bërëb ba mu nekkoon, waaye dafay des ànd ak moom ñi julli woon ànd ak moom ci góor ñi lu soob sunu borom tabaraka wa taala. Nee na fa ida qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu Yonent bi jógee nag, te mooy ginnaaw ba jigéen ñi demee, góor ñi ànd ak moom daal di jóg dem. Yaa axi, lii la, yaa ixwa, lii la sharia jàngale. Di daw nag ay mbir yi bare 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 bare. Moo tax ñi xëtt mbir yi dañuy dund ay mbir yi doy waar. Yaa axi, yaa ixwa, islam dafay interdit al ixtilaat bayna al jinsayn, maanaam ñaar ñoom waruñoo jaxasoo. Waxu nag jaxasoo koo xam te ne dagan na nga jaxasoo ak moom, mais jaxasoo koo xam waroo jaxasoo ak moom, ku la dagan yi nekk ay mafasid kenn xamul nu mu toll, te ci néegu Yàlla yi lañ ko war a gën a dawee. Day gis léeg-léeg ci koor bu ñëwee ci yenn jàkka yi, ixtilaat bu metti ngay gis ci diggante ñenn ñi xiyaam ak ñeneen ñi ci yeneen jàkka yi. Léegi góor ñoom dañuy dugg ci biir jigéen ñi, ixtilaat bu metti, di taw si ay lekk ak naan ak kafante fii. Loolu dafa dàqonteeg njàngaleem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen xadiis yi fii, Yonente bi ak ay saxaabam ci julli bu sëlmalaan dañuy may jigéen ñi dem ba sori, ñoom ñu doog a génn, doog a dem, ngir daw lan? Ngir daw ixtilaat. Léegi nag ixtilaat boobu dañuy gis léegi ci ñu bari, rawatina ñi nga xam ne dañuy woote wooy nee naay sunna, seeni jotaay yu bari ixtilaat bu metti nga ciy gis. Laa yufarriquuna bayna ar-rijaal wa niswa, maanaam jigéen ñi ñooy boole nekk ci benn bërëb. Loolu dafa wuteeg njàngale mi Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Waaye sunu jamono ji dañuy gis ñu baree bari dañ cee sàggan. Sallallahu salaamata wal aafiya. Yaqulu almusannifu rahimahullah: wa yusannu dikru llahi wadduaau wal istigfaaru aqiba alsalaa, fa yaqulu astaghfiru llah thalathan, thumma yaqulu allahuma anta assalaam wa minka assalaam, tabarakta ya dha aljalali wal ikram, la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thanaa'u al-hasan, la ilaha illa allah mukhlisina lahu ad-din walaw kariha al-kafirun, allahumma la maani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Nee na gannaaw ba mu sëlmalee nag moom sunnaal nañ ci moom mu tudd Yàlla, jéggalu sunu borom tabaraka wa taala gannaaw ba mu sëlmalee, te mooy mu wax lan? Astaghfirullah ñetti yoon. Su waxee astaghfirullah ñetti yoon ba noppi, nee na mu teg ci allahuma anta assalaam wa minka assalaam, tabarakta ya dal jalali wal ikram. Su waxee loolu, nee na ginnaaw gi mu teg ci lan? Laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shayin qadir. Gannaaw ga mu teg ca la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thanaa'u al-hasan, la ilaha illa allah mukhlisina lahu ad-din walaw kariha al-kafirun. Gannaaw ga mu teg ci allahumma la maani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana't wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Nee na soo sëlmalee yoonal nañ ci yow nga tudd Yàlla, waaye nga def lii mu la wax moom rahimahullah. Yaqulu shaarixu ma dakarahu alcheikh rahimahullah min aldikri ba'da assalaam. Mu ne lii cheikh bi wax ci tudd Yàlla gannaaw ba nga sëlmalee, nee na jaa an arbaatin min alsaxaaba, nee na bàyyeekoo na ci ñeent ci ay saxaaba. Wa hum, nee na saxaaba yooyu ñii la: Aïcha wa Thawbaan wa Abdullah ibn Zubayr wal Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhum. Nee na fa jaa an Aïcha, bàyyeekoo na ci yaay Aïcha radiyallahu anha: allahumma anta assalaam wa minka assalaam, tabarakta ya dal jalali wal ikram. Xadis boobu rawahu Muslim. Nee na wa jaa hada dikri ma al istigfaari thalathan. Nee na zikr boobu ñëw na ànd ak al istigfaar ñetti yoon an Thawbaan, bàyyee ko ci Thawbaan radiyallahu anhu. Xadis boobu axrajahu Muslim. Nee na wa jaa an Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhuma, waaw, jóge na bàyyee ko ci Abdullah ibn Zubayr, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam: laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu ila qawlihi walaw kariha alkafirun. Xadis boobu rawahu Muslim. Mu ne wa jaa an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu: laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir, allahumma la maani'a lima a'tayta wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Xadis boobu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kon dikr bii mu tudd fi rahimahullah lu wér la, bàyyeekoo ci ñeent ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy kan ak kan? Mooy Aïcha, Thawbaan, Abdullah ibn Zubayr ak al-Mughira ibn Shu'ba. Kon gannaaw ba nga sëlmalee nga wax dikr bi nga xamante ni tudd na ko léegi. Kon xam naa mën nañoo doyloo loolu incha allah, comme que julli jege na, wala ñu dolli ci bii rek, xaj na fi de, 5 minute. Tayib. Qaala rahimahullah: summa yusabbihu wa yaxmadu wa yukabbiru kulla waxidatin 33, wa yaqulu tamaam almi'ati: la ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir. Wa yaqulu ba'da salati alfajri wa salati almaghribi qabla an yukallima ahadan min annas: allahumma ajirni min annaari sab'a marrat.
Nee na summa gannaaw ba mu defee zikr boobu, nee na yusabbixu, dafay tasbix, ay dafay wax subhanallah, wa yaxmadu, mu wax alhamdulillah, wa yukabbir, mu wax allahu akbar. Nee na bu nekk ci ñett yooyu da koy wax lan? Fanweer ak lan? Ak ñett. Loolu nag benn siixa la ci siixa yi ñëw ci zik, ci kii boobu, kii boobu, tasbix boobu, sabbal boobu. Da koy def 33. Su ko neexee bu nekk mu def ko ala xida, yaani mu wax subhanallah 33, su ca paree mu ñëw ci beneen bi ci topp, ci paree mu dem ci beneen bi ci topp. Su ko neexee mu boole ko, yaani ci benn compte bi, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Nee na su waxee loolu nag 33, 33, ñaata lay doon? 33 ba muy ñetti yoon ñaata lay doon? 90 ak lan? Ak juróom-ñeent, mooy 99. Nee na wa yaqulu tamaam al mia. Waaw, fam koy matalee 100 mooy mu wax lan? Laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu mooy koy matal 100. Waaye wa yaqulu, nee na baada salaati alfajri wa salaati almaghribi, nee na dafay wax gannaaw julli fajar ak julli timis, lu jiitu muy wax ak kenn nag, kenn ci nit ñi, dafay wax lan? Allahuma ajirni min annaari sab'a marrat. Day wax yow Yàlla, Yàlla nag ma fegal ci sawara juróom-ñaari yoon, lu jiitu muy wax ak kenn. Xadis boobu nag dina ñëw ci kanam léegi. Xadis bi wérul, xadis boobu xadis bu wérul la, shaarixu dina ci ñëw léegi. Waaye nee na yadullu li dalik, yaqulu shaarixu xafidahu llah, yadullu li dalik xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, man sabbaxa Allaha fi duburi kulli salatin 33 wa xamida Allaha 33 wa kabbara Allaha 33 fa tilka 99, wa qala tamaama almi'ati la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, gufirat xataayaahu wa in kanat mithl zabadi albahr. Rawahu Muslim. Nee na liy tegtale maanaam sabbal 33, taxmid 33, takbir 33. Nee na loolu xadis Abi Hurayra la radiyallahu anhu, jëlee ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonente bi nee na képp koo xamante ni sabbal nga gannaaw julli farata yi, ba nga sëlmalee nga sabbal 33, nga def lañ tuddee ak taxmid, te mooy alhamdulillah 33, nga takbir, nga wax allahu akbar 33. Nee na loolu lépp soo ko boolee 99, 90 la ak juróom-ñeent. Nee na gannaaw ba nga waxee 90 yooyu ak juróom-ñeent yi, nga wax la koy téeméeral, nga wax la laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga wax kàddu gi tëjee ko ko. Nee na kooku Yàlla dana ko jéggal ay bakkaaram doonte dafa toll ni ay duusu géej. Nee na xadis boobu rawaahu Muslim. Mu ni wa xadis allahuma ajirni min annaari rawaahu Abu Daawud. Xadis boobu rawaahu Abu Daawud. Mooy xadis bi mu wax ni gannaaw ba nga sëlmalee julli fajar ak julli timis, balaa nga wax ak kenn da ngay wax allahuma ajirni min annaar juróom-ñaari yoon. Xadis boobu rawaahu Abu Daawud. Waaye nee na wa fi isnaadihi maqaal, càllale gi dafa am luñ ci wax, mooy càllale gi dafa feebar. Waaw, boo delloo ci as-silsila ad-daifa lil Albani da nga gis muy indi wax jooju foofu, rahimahullah. La ñuy wax nag xadis bi gën a wér mooy xadis Anas ibnu Malik radiyallahu anhu. Xadisu Anas ibnu Malik lu fa ñëw mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni dangaa laaj, dangaa ñaan Yàlla mu dugal la aljanna ñetti yoon, musal la ci sawara ñetti yoon, nee na Yàlla subhanahu wa taala ci sa ñaan googu dina la ci dugal aljanna. Ñaan gi nga ko ñaan ñetti yoon musal la ci sawara, nee na dina la musal ci sawara.
Waaye xadis boobu kenn tënku ko ci bërëb, tënku ko ci ginnaaw julli fajar wala ginnaaw julli timis, déedéet, tënku ko ñu ko ci benn kii. Yow daal toog nga ba ci yàgg ne allahuma ajirni wala allahuma adxilni aljanna thalatha marrat wala allahuma ajirni min annar thalatha marrat, nee na kooku Yàlla dana ko dugal, maanaam bu ko nangulee ñaanam googu dana ko dugal lan? Ko dugal aljanna. Ko nangulee ñaanam googu dana ko musal lan? Dana ko musal ci safara. Amma tënk ko, wax ji mu wax dañ koo tënk ci ginnaaw julli suba ak julli timis juróom-ñaari yoon, hadis boobu dafa daif, comme ni ko Cheikh Albani rahmatullahi alayhi lompañ la ci téeréem boobu di silsila al ahadith ad daifa. Julli jot na, xam naa mën nañoo doy loolu insha Allah ba jotaay bi di ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.